Di wax barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu waa Kees yëpp, di nuyu ci di jiital ci nuyoo bi sunu père Sidi Diakhaté, di ko ñaanal jàmm ak wér ak tal ak fekke. Di ñaan ñu ne ci salle bi yëpp ñu ñaanal ko ak wér ak tal ak fekke, parce que ñun ñi dëkk Kees, père Sidi sunu fierté la, sunu njariñ la, sunu ndam la. Di ñaan politiciens yëpp nañ ñu ko jàppaleel, parce que mi ngi jàppale jeunesse su Kees bu baax a baax. Waaye tàccu leen li waay. Ñun père Sidi Diakhaté la ñu am. Ku nu jàpp jàppal ñu ko, ku nu bàyyi bàyyil ñu ko, mais ñun moom la ñu am. Na ko politiciens yi jàppale, mu jàppale jeunesse bi, parce que ñun moom la ñu am, mooy sunu Gaston, mooy sunu sëñ Modou Niang. Bu ma jógee foofu di woo sama waa famille yëpp, di woo mboolem waa Askos, sama combat bi seen combat la. Di woo fa may liggéey, parce que damaa xaw a doon médecin, maa ngi liggéey hôpital Abass Ndao. Di woo docteur Amadou Ndiaye, sama combat bi sa combat la. Combat bi docteur Amadou Ndiaye sa combat la, yaay boroom. Maa ngi woo de As Malick, di woo mboolem personnel bi liggéey Abass Ndao. Mor Sarr mi ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo docteur Somba, di woo docteur Ali Pouye ak ñoom Géeju. Ñu ngi woo waa Askos bu baax a baax. Di woo pere kii bi Yankoba Diattara, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di woo Cheikh Mbacke mi fi jóge léegi, di leen ñaanal sunu combat bi, bëgg nañ nga jàpp ci bu baax a baax. Di woo Ablaye Fall bu baax a baax a baax. Di woo waa Askos bu baax. Xaba ñu ngi woo waa Askos bu baax a baax. Di woo sunu waa koñ, ñu ngi leen di wax combat bi ngeen jàpp ci, waa Murid ga, waa Kër Sëñ Ablaye Yaqin, waa Madina Fall gi kii dëkk, parce que sama fa bari ay supporters, ak waa Jaxaaw. Ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax a baax. Di woo Maodo Malick Mbaye, di woo Abdou Mbow, di woo Samba Labe sunu mag, di woo sama jour Abibou Diallo bi dëkk sama koñ, doon sunu jour, doon sunu doom. Di woo Amath Dieye, jour international. Di woo Samba Labe bu baax a baax a baax ci combat bi, bëgg nañ nga jàppaleen ci bu baax a baax. Waaw, pareegu ma, non, pareegu ma.
Fanaan duñ fi fanaan, duñ fi fanaan nag. Non, duñ fi fanaan nag moom, da ngay wax rek mu gaaw ñu dem. Fanaan moom duñ ko fi def.
Non, duñ fanaan ñun ñëpp.
Kay, non, yaa ngeen may jàppale rek.
Ñu ngi woo Modou, ñu ngi woo Cheikh Ndiaye bu baax a baax a baax. Di woo docteur Ndiaye bu baax a baax a baax. Di woo Ablaye Dieye, sama combat bi passé dafa jël bee yu bari, jàppale ma ci xaalis bu bëree bëri. Ñu ngi lay woo ci combat bi, yow rek lañ ci yaakaar, parce que liñ la waxan lépp def nañ ko. Kon nag combat bi bëgg nañ nga jàppale ci bu baax a baax. Di woo waa Askos, di woo président Isma, combat bi sa combat la, bëgg nañ nga jàppaleñ ci. Sa waay, damaa bëgg nga xam ne Sidi bee yu bari lañu jox, dañoo war a woo ñi ñu ciy jàppale. May ma wax ak ñoom.
Mais heure lañ am. Waaw, da ngay déglu Mor.
Bee yi foog ñu woo ñu ciy jàppale.
Waaw, da ngay déglu, defal ndànk. Waaw, da ngay def ndànk, xoolal.
Waaw, léegi
fii heure la boo xam ne bu jotee.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru, suñu borom bàyyi ko fi, sax ko fi dàkk, ak njaboot Sëñ Tuubaa gi fi nekk yëpp. Di ñaanal Sëñ Amdi Moodu Menda mu yàgg fi loolu de wér, ak njabootu Cheikh Rafaay Fall gi fi nekk yëpp. Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall borom Daaru Bayra mu yàgg fi loolu de wér. Di ñaanal Cheikh Moussa Fall borom Kawsara mu yàgg fi lool. Di ñaanal Sëñ Fallu Fall, soxna Yaasu Fall. Di nuyu waa Kawsara Fall gépp, di nuyu waa Daaru Bayra, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Ngoundiane, di nuyu waa Ngoy Aline Sylla, di nuyu waa Taax Kaw, di nuyu waa Ngent, di ziar gaay yëpp, di nuyu waa Kër Ma El Hadj, di nuyu waa Daabaay yëpp, maa leen di ziar, di bëggee ñëpp. Di nuyu gaay yi ma xam ñoom laa fi àndal, ku fi mel ni Samba Sarr ak sama xarit, sama doom yaay, sama lépp, sëñ Bada borom Kéemaan, sëtu borom daalinkoor bi, kooku kenn la ci man. Di nuyu Diagne, sama xarit, sama doom nday, sama lépp. Di nuyu Ibrahima Ndiaye, moom it wax dëgg Yàlla mooy lépp. Di nuyu sëñ Modou Kara Séeri Penda, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Xaadim Mbaye, Séeri Soxna May ca Touba, maa ngi koy ziar. Di nuyu El Hadj Mari sama caat, kooku sama lonko la. Di nuyu mafia bi yëpp, di nuyu Soxna Ndeela mu sëñ Babacar Sy bu marché central, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di nuyu sama manager Saliou Sall, maa ngi koy ziar. Di nuyu sama coach Mame Sa ak Ndiaye Diarra. Di nuyu waa mafia bépp, di nuyu Ndigal Bey, xam nga moom moo res wàllu combat bi ak Malick ak gars yëpp, ak ñoom am di samb gars yëpp, maa ngi leen woo. Su ko defee nag ñi may woo bëriwul, parce que signature woon nañ ba pare te temps bi dafa gudd. Te ñi fi nekk, li ma waxaat laay waxaat, presse bi dañoo sonn loolu ci làmb. Barke Serigne Touba, sama làmb, sama combat, presse bi laa ko jagleel. Di wax waa presse bi yëpp, seen DG na ñoom ñëpp jàpp ci combat bi. Su ko defee damay woo rek, maa ngi woo kenn ci man, sama DG Pape Doumbouya, Séeri Bousra Aydara, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo kenn ci man, Cheikh Ndoye, maa ngi koy woo bu baax. Kooku ba dara dul woon dara la lay woo ci saalam, di la jox xaalis bu bari saatanu baax ba léegi nekkee dara. Di woo ki nga xamante ni Yankhoba Diattara, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Ministre bi maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax. Doomu yaay, sama doomu ndey la moom, sama ndijaay la. Parce que ndey yaa ndey Dramé ak sama yaay yëpp ay doomu ndey la.
Jërëjëf Birame. Birame, yóbbul ma leen mu gaaw.
Taxaw, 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 taxaw. Di woo boulangerie, boulangerie laa woo, boulangerie.
Waaw, dégg na ko.
Maa ngi woo boulangerie, boulangerie. Boulangerie yëpp laa woo, boulangerie. Maa ngi woo boulangerie yëpp ñu jàpp ci combat bi.
Yóbbul ma leen, acca mu ngoog. Waaw kay, acca acca acca, waaw.